الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي براني باقي من الأمراض.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Bokki jullit yi ñuy teewlu, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Tey ñu waroon a dugg ci darsub ñaareel bi, muy muxaddama bi fi sëriñ Bachir def ci matuk xelum sëriñ bi, gudduk xelum sëriñ bi. Mu wax ni xel nag dafay leerug Yàlla, di doon bind it ci nit ki, luñ ko gën a jëfandikoo it mu gën di dolliku. Bu boobaa ñu ngi koy tuddee xel mu ñu fàggu, xel moo xam ni nit ki dafa am jaar-jaar yu bari ba xel mu leer na ñi gudd, xel mu la ñuy tuddee xel mu ñu fàggu. Waaye nag bindub suñu borom boobu di xel nag mën naa doon lu yaatu ci nit ki te gudd ci ak ngone, ci lu dul sax muy am ay expérience yu bari ak jaar-jaar, waaye Yàlla koy bindee mu teel a leer, xel mu teel a leer day am ci gone, mu gaaw a dégg, amul ñaw. Loolu mooy li amoon ci Abdullah ibn Zubayr radiyallahu anhu, noonu la ko suñu borom bindee woon, mu teel a rafetum xel lool. Mu ni benn bés moo ay gone dañoo nekk ci mbedd mi di fo, Umar ibn Xattaab romb leen, xale yëpp daw. Ba ñu dawee, Abdullahi taxaw, mu téye ko ni ko lu la tere daw ànd ak sa morom ya? Mu ni ko kilifa gi, defuma am lënt ba tax ma war laa ragal de, tey yoon wi xatut ba tax ma war laa Yàlla. Sëriñ bi si wax ne xool nag xalaat bu xalaat nag tontu bu gàtt bu jub boobu ci nan la mën a bàyyi ko ci xelum xale bu weesoogul daw di fo ci ay mbedd. Waaye nag suñu borom li wàcc Alxuraan: wa maa yaqiluha illa al-aalimuun. Am na ci xadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu ni ko Yàlla day bindul menn mbindeef mu gën a tedd ci moom xel. Am na ci xadis ba tey yonente bi alayhi salaatu wasalaamu wax ko ni ko bu nit ñi dee sàkkoo jege Yàlla ci xeeti jëf yu baax yi, yow na nga sàkkoo jege Yàlla ci sam xel. Am na ci xadis ba tey yonente bi wax Abu Darda ni ko na nga dolli ko am xel, kon da nga dolli ko ak jege sa borom. Abu Darda nee na ma ne ko jote naa la sama ndey, jote la sama baay, fan laay jëlee am xel? Mu ne ko na nga wattu yi Yàlla araamal tey joxe yi Yàlla farataal ci yow, kon da nga doon ko am xel. Bu faratay jàlle yéen ngay naafila loo mën ci lu baax ci jëf yu baax yi, kon da nga dolliku am xel ci àdduna, dolliku ak jege Yàlla, dolliku teraanga it ci moom. Mun daa wees na wax ni aji xellu mooy ki xellu ndigali Yàlla yi ak i tereem. Loolu daan nañ ko wax. Mu leeral moom sëñ Bachir ni laaw ndax loolu li ko waral mooy xam-xami xel yi, benn mu nekk xam-xamu diine mbaa xam-xamu àdduna, te xel mënta dikk mukk équilibré ci ñaari wet yëpp, fokk day jéng jëm ci genn wet, fekk mu balancé wu jëm ci benn wet. Loolu li muy jub, li muy tekki mooy fokk nit ki dana jéng jëm ci àdduna, xelam gën a jéng jëm ci àdduna mbaa xelam gën a jéng jëm ci mbirum àllaaxira, waaye mënta équilibré wu mukk yem noonu rek. Mun nag ginnaaw mënta ñàkk jéng jëm fenn, te aji xellu mooy ki ràññee li gën ak lañ gën, jamono bu ne muy xeemam la gën, kooku mooy boroom xel dëgg-dëgg. Te suñu borom li wax mooy wal aaxiratu xayrun wa abqa, àllaaxira day moo gën te moo gën a des. Kon ki amum xel dëgg mooy ki tànn àllaaxira ci àdduna mu jëkk mii, kër gu mujj gee nga tànn ko ci kër gu jëkk gii. Mu ne li gën di faral di amit mooy lu ci ëpp nit ki nu mu muuse rek ci lijjanti la muy lijjanti, ci lay dofe ci safaan bu loole muy lijjanti, ab dof lay ci doon ci safaan ba. Maanaam nit ki bu muusee lool ci mbirum Yàlla dof bu àdduna lay doon, waaye bu muusee ci àdduna lool dof bu mbirum Yàlla lay doon. Moo tax yonente bi wax ci hadis ni inna aksara ahlil jannati l bulh, ñi ëpp ci waa aljanna mooy ñu gàtt xel. Mun nag gàtt xel ci mbirum àdduna, noonu la ko imaam Ghazali leerale, gàtt xel ci mbir booy gàtt xel ci mbirum àdduna ñooy ñi ëpp ci waa aljanna. Ki gënal ëllëg ci tey di sawar lool ci lijjanti ko ak rëbb ko ak dajale jumtukaay yu ko koy may, doon ku néew doole ngirug dese aku gàtt xel ci yëngutu ngir fàggu aji jeex ji ci mooy àdduna. Koo kii mooy ki am xel ci borom xam-xam yi àllaaxira yi, ñi xam ëllëg. De ka ñuy jàppe ku xellu mooy ki dof ci àdduna te nit ci mbirum suñu borom, mbirum Yàlla. Mun nag ci lii nag ci ngay xamee guddug xelum sëriñ bi radiyallahu anhu, ndax dëddugum dëddu àdduna ak doyadal gum doyadal àdduna ci ndawam ak ku magam, ak woyofal gum woyofal musiba àdduna yi ak i nattoom. Mu ne sëriñ bi radiallahu anhu Diir bu mu ràññee ndi jooram ci càmmoñam, mësuñoo xam benn rëcc rëcc bàyyi ko ci moom mbaa tooñ kenn. Ba ci ñaari way juróom sax dawul ci tooñ kenn, mësu tooñ way juróom bu góor, mës du tooñ way juróom bu jigéen. Sëriñ bi si wax ne dégg naa sax ne sëriñ bi dafa doon ku daan beru, lu ci ëpp day beru ba noppi sëng di sëgg ñaari beru sëgg, du jàmbat, du toggoo benn coono ci leen, lépp luñ ko digal féetale ko ca mu wéy ca, dawul xëccoo it ak kilifaam. Soxna Jaara Jaaratullahi Mariam radiallahu anha dafa nekkoon di jëmm ju baax, doon ko fegu, doon ko am diine, doon ko bari ay jullee ki woor ak saraxe, doon ko wommatu ci dogalu borom, ci wommatu ci dogali suñu borom yi, daan taxawee war war yi war ci diineem digganteem ak borom, waaye noonu lay taxawee war war yi war ci digganteem ak sëriñ boobu mu àndaloon muy Maam Mor Anta Sali. Soxna Jaara daan yar ak njabootam ci ngor ak diine ak ug laab. Bari loolu mu daan nettali xissay xikaayaatu saalihiin, mooy xissay nit ñu baax ñu jëkk ñi, mu leen ko nettali lu bari bari. Mu ni sëriñ bi ci ak ñawam gu yéeme ak ni ko suñu borom binde binde bu sell boobu, daana déglu nettali yooyu di ko mokkal, di ko wattu, di ko jàpp, di ko jëfe sax, di ko jéem a jëfe sax, te boobu ak ràññee matagut. Ba sëriñ bi si wax na ni am na sax ku ma doy, ku ma nettali ci mbokk yi ni teewee ni jotaay soxna Jaara boobu benn bis, dégg soxna si muy wax ni bokk na ci baaxub nit ñu baax ñi di aada woon nañ di taxaw guddi. Nee na sëriñ bi mu déggee waxtaan woowee mujj na saa bu guddi gi ñëwee mu jóg di taxaw, te moom booba demagul sax dara, di dem ca penc ma di fa wéet di taxaw ci guddi gi ngir tàmm rek doxiinu nit ñu baax ñooñu ni mu dégg ñu di ko nettali noonu. Mun nag lii moom mbirum suñu borom la, moom defal sëriñ bi muy tàmm lu baax te booba kenn tegagu ko, ni ko Busayri waxe ni Busayri waxe bu muy teg yonent bi ne alifan nuska wal ibadata wal xilwata tiflan wa hakada nujabaaw, muy miin na ak jaamu ci rendi, miin na jaamu ci taxaw julleeg woor, miin na it wéet ca ba mu doon gone, te tànneef yépp it foofu yi la ñuy jaar, dañ miin yu baax yooyu yépp jëkk ñu leen koy teg. Sëriñ bi continue nag dañu di dox ci noonu yi, saa bu déggee lenn lu ñuy taggee nit Yàlla yi mu tàmbali ko toggoo, te boobu mi ngi ci diggante ay waajuram ak i mbokkam, am ci ñu ko mag, am ci ñu mag. Mësta doon kuy jànge fenn, mësta jànge ji fenn, mësta dox, mësta dox, mësta tumuraanke daal, mësta jànge ji fenn fenn fudul ci biir ay mbokkam. Waaye lenn lu wuutee ki teggin mësuñu ko dégg ci moom nag, kenn mësu ko wut nettalil mukk ci, mësuñu ko nettalil mer wala xuloo wala werante ki dàggonte. Da daan soxla woo rek lu koy amal njariñ mbaa mu wéet ngir jaamu Yàlla. Sëriñ bi si wax ne ka daan yar sëriñ bi, loolu yi sa soxna yi dañuy am soxna suy yar seenu njaboot, su leen yore seenu njaboot. Mu wax ni ka ko daan yar di ko yor nettali na ne li daan gaar gone yi ci ay jooy ak yu mel noonu daw ko gaar moom sëriñ bi ak lu mu xiif xiif. Mu ni ba tey ba muy nàmp ba ni mu ràññee, li ñu xam ci moom mooy mësi su jaar ak moom mukk ci béréb bi mooy Yàlla yi mbaa béréb bi poy, te du day baj baji di yëngutu bu tar ba ngay dëpp jaar ci meneen mbedd mu dul mbedd moom nga xamante ne fa caaxaan yi nekk. Loolu mujj na ñu xam ko ci moom. Soxna soo si ko daan yar daal nettali ba tey ne gannaaw bu mu feree am soow da daan wattandikoo tëdd ci lalu soxna si soxna Jaara. Li fekk notuñ ko ci mu tëdd ci kaw lal bi day nekk ci wetu jullikaay ba, ci biir jullikaay bi ñu jullee ci biir néeg foofu rek la sëñ bi daan toogee ñaar. Mbirum suñu borom la ba tey. Bañ dem bay nattable sax ndax mbaa nattable ak niteem, ndax nit la wala déet, ndax wóote googu yi mu wóote ak nit ñi te loolu miinuñ ko. Ba mu màgg tuuti ñu dugal ko ci daara ji, mu daal di fonk njàng mi lool nag, am ci itte ju kawe, dawul tàggoog alluwaam, dawul werante gone yi. Ñu xam nag li xàjjale diggante xelum Aji xellu ak xelum ku dese ci wattandiku ak wuute. Ñu xam ni ku dese moom ak doye dem day feeñ ci sàkku aw yiw ak di feeñ ci nu muy dawe lu bon. Ñaar yooyu daan lënt ci ku dese, ku am xelam manqué, lu baax ak lu bon day lënt ci moom. Mës du ràññee mukk li gën ci li yées, ci li yées ci ñaar yu yées yi, mbaa li gën ci ñaar yu gën. Ñu seet nag ni gis nañu jëmm ji moom du deng, du nat, du deng deng mukk ci sóobu yoon wu baax, te kenn mënu ko ca dab ak farloom, nam ci farloo kenn du ko ca dab. Luy nuru aw ay du ko jege fenn. Ñu xamee ci nag ni kon ndeke am na luy nuru ak gàtt xel te fekk am xel la, am na luy nuru it ak yeewa di ko fekk ak muust la. Loolu moo waral nañ daan ñaawe njort ci moom nag ñu soppi ko ak rafet njort. Booy juróom woowu di Maam Mor Anta Sali tàmbali ko bàyyi xel ci biir mbokkam yooyu. Yisaa mu di ko yabal ci baayam bu ndaw ñu wax Mbàkke Ndumbe. Mbàkke Ndumbe bàyyi la ci moom, bàyyi la ci sëriñ bi, maam la ci ak wet. Da tax mu bàyyi sëriñ bi ci wet mooy Tafsir Mbàkke Ndumbe doomu Ahmadu Soxna Buso la, te Ahmadu Soxna Buso mook Maam Mor Anta Sali ñoo bokk maamaaram, ñoo bokk benn baay. Kon baay la ci moom ci wet, waaye di maam ci moom ci wet, ngir mook maam Asta Walo mi way juru maam Jaara ñoo bokk Ahmadu Soxna Buso. Moo tax mun daf ko daan yebal ci bàyyam bu ndaw boobu Isaa ci muy Tafsir Mbàkke Ndumbe, te mooy nijaay Soxna Jaara. Kon bàyyam bu ndaw la, maamam la ci wet, dama waxee léegi. Isaa mu di ko yebal ci nijaayam Sëriñ Muhammadu Buso, te mu doon xaritam lool, moom Maam Mor Anta Sali si Buso moom xaritam lool. Mu doon sëriñ bu mag, doon boroom xam-xam bu fànn bu yaatu ci ay fànn, doon boroom xel mu rafet, doon ko set ab xol, doon ko rafet ay jikko, doon ko gërëm loo ay jikkoom. Noonu la ko daan yabale ci nijaayam jooju yi saa yi sama yabal ko ci maamam jee wala baayam bu ndaw be, ba ni màggee xelam dellusiwaat nag ci ñibbisi ci way juróom boobu muy Maam Mor Anta Sali. Lépp day tegtale matuk xelum sëriñ bi ci ba muy doon gone, te suñ mu doon bind ba ko suñu borom binde, ndax ci xelkat ci la ab gënaante di feeñ. Bokk na ci li seede xelum sëriñ bi ba tey des gum des ci jikko jëkko suñu borom binde woon. Fitra day am, li day judduwaale fitra. Fitra mooy bindub suñu borom bi suñu borom bind nit ki, mooy kersa gi gone di am ak setu xol gi gone di am, nga xam du xam yu bon bu naan yëpp. Noonee ci la sëriñ bi des na ko suñu borom binde woon ba muy doon gone gu tuuti. Gone yu bari ci ay bañante ka kontaan dégg ci dugg, waaye bu dul loolu du ko xam. Baax lay doon, ko rafet xol lay doon. Sëriñ bi noonu naka sëriñ bi noonu la ko suñu borom bàyyee ci melokaan woowu. Waaye bokk na ci li seere rafetu xelum sëñ biir, bëggum bëgg lu baax, bëgg xam-xam, te suñu borom binde ko da ko binde mu bëgg ko. Mu doon ku gaaw a dégg mbir, suñu borom may ko it jàpp ndik jàng mu yomb ci moom lool, ndax mësta dugg mukk ci jàng ab téere ànd ak kenn ci waa daara ji, moo xam mbooloo lañ wala kenn la ko àndal, te du dafa wattu, dafa dem ba mokkal dërsi bi moom wëlbati ko di leen ko dégg, di leen ko dégtal.
Di leen defaraatal. Sëriñ Bachir wax ne dégg naa ne sax Maam Mor Anta Sali daa doon ko gaaw am njàngale, daan bañ it ku koy laaj laaj yu bari gannaaw boo ko laaj laaj bi yoonu jëkk wi. Sëriñ bi doonoon ko am kersa ci moom wekk ko, moo tax daan beru di toppaat ab dërsam di ko sàkkoo dégg ba suñu borom defal ko ci ak fatxu, mu ñëw dégtal ko xale yi ñi mu daan jàngandool muy mbokkam yi. Te booba di jàngukaay boobu ñu daan jàng muy jàngukaay Maam Mor Anta Sali boobu ci jàngukaay yi ëpp ay mbooloo la bokk, gën caa siiw. Mu wax ni dégg naa ko moom sëriñ muy wax ni amul kenn ci école bi ku daan tolloo ak man ci ak xër ci ni ñu xëree ci xam-xam ak ni ñu koy wute, ku dul benn waaye bu bokk ci nit ku bokk kenn ku bokk ci waa Lappe ku ñuy wax Balla Maam Touré. Balla Maam Touré moom daal moom ko kay woon itte la ci sàkku xam-xam ci mel ni man. La ma ko ëppaloon, la ma ko rawe woon daal mooy maa ko gënoon a tar ci sàmmonte, mu daan roy sàmmonte googu yi ci man. Sëñ Bachir wax ni ngëneel boobu nag feeñal gi mu ko feeñal lam ci jublu mooy laabirenu ñu xam ni xam-xam kat ak leer la, ak sàmmonte mënu cee ñàkk. Sàmmonte goo xam day dox digganteem ak pëndi lënt lënt yi ngir mu mën a fenk leer ni sunu borom waxe ni in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan. Bokk na ci li seere xelum sëriñ bi jëfe gum jëfe li xikma laaj ak xereñ ca ba muy doon gone ak bi mu doonee magum jëm ba jamono bi mu toll ni li xikma laaj ci xeeti jaamu Yàlla yi ak xeeti jëflante yi jamono bu ne rek la ci gën a xereñ ci lay tànn jëfe ko. Xikma nag dafa am lum laaj, muy bala ngaa dugg ci mbir nga natt ko, muy xeetu jaamu Yàlla muy xeetu jëflante. Bokk na ci xikma bi sëriñ bi jëfandikoo bi mu ñëwee ci réew mi fekk xëccoo bi am lool diggante ceddo yi ci seen biir, tubaab yi ci seen biir, ceddo yi ak tubaab yi, kilifa yi diine yi sax daan jëfandikoo jihaad ak yéefar yi. Lay xikma ci yéefar bi nga xamante ni daanaka ngànnaay yépp moo ko yor, mu ëppale ko fuuf, ba boo doon xeex ak moom boo jëndee ci moom ngànnaay doo ko am. Bokk na ci xikma nga bañ a dugg soobu ngir moom, soobu ci mbedd moom. Mooy naka jekk jaamu Yàlla ak jëfante yi la ci xikma sun xikma laaj rek la daan jëfandikoo, loolu lépp xel mu rafet lay tekki. Kon li sori am xelam mu rafet moo ko koy jegeñal, ak fàttalikoom it gu yaatu moo koy téyel la mu dénkoon ci biirum xelam ci xam-xam ak xibaar bu rafet. Daanaka dawul fàtte. Yii saa daawees na waxtaane ay mbir yu xewoon, xew yo benn sax ñu fekke ko, mbaa mbooloo mu dul nun fekke ko, duñ ca fàttalikoo ci dara, mbaa tuuti lañ cay fàttaliku. Sëriñ bi du ca bàyyi dara lu néew ko bari, lépp lay fàttaliku. Naka noonu ak mokkalam ak wattoom xam-xam, mësta mokkal ab téere fàtte ko. Benn bis ànd na moom ci biir, ànd na moom benn bis ñu yor téere nazmu tashil wayu at tashil te Ibnu Buuna taalif ko, mu ànd ak sawaahid yaag saraaba noonu sara yu gàtt gàtt yi ci nekk. Dina sëriñ bi ni ma dama ko wattu woon ca ba may jàng mook sawaahid yi daan ko tari. Fan yii nag ma wéetoon di toppatuwaat mokkal ga ba xam mokkalet naa ko mu déet wala fàtt naa ko mu déet. Waaye bi ma toogee di ko tari gis naa ni ma nga mel na meloon, fàttewuma ci dara. Te néew na ñu ko daan mokkal nag sax nag sëñ Basiir neen téere boobu néew na loolu ñu ko daan mokkal ci waa daara yi di ko mokkale noonu. Mun nag lii nag ànd ak li mu daan dund jamono boobu ci jamono bii mu may wax lii ci soxla woo jaamu Yàlla yu bari, bind, di taalif, di jubbanti nit ñi, di leen taxawe, Di setantal seen mbir ak di toppatoo mbiri gan ñi ban gan ñu bare bare, loo xam ni buur yi gën a mag sax lott nañ ci taxawee façon taxawaay boobu mu daan taxaw moom sëriñ. Waaye nag man kaana lillaahi, li yonent bi waxoon ne képp ku nekkal Yàlla suñu borom dana nekkal. Dafa jeex tàkk ci suñu borom, bàyyi boppam, Yàlla wuutu ko ci boppam, wuutu ko ci ay jëfam, wuutu ko ci ay mbiram, wattu ko, wattul ko ay mbiram, ba tax na du fàtte, du sàggan. Sëriñ bi si wax dégg naa ci sama mbokk sëriñ Mouhamadou Moustapha ak ci sama baay bu ndaw Cheikh Massamba, ñu wax ne sëriñ bi nee na leen moo leen wax ni leen damaa wat mokkaloon lu bari ci ay nusoos, ci ay fànn yu bokkut, tawxiid, lii fiq la, ak ñaan, ak lu jëm ci tasawuf, lu mel ni xikami ibni Ataillah, ak lu mel ni dalailul xayraat, ak nafu tiib, ak ar-risala, ak tawaalifi Sanusi, naka noonu muxtasarul xalil. Daana ci waxtaane noo xam ni di jàng ay jumla yu bari yu bokkut ci ay béréb yu wuute di ko tari. Loolu ku mokkalut mbir doo ko mën a dugg noonu. Moo tax mu ni waxu leen ni mokkal naa ko, waaye lañ gis mooy mokkal na ko. Te li seede ak mokkal bi mooy taalif yu bari yi muy taalif, gàtt lool ba noppi matale. Buñ doon wax daal li ñuy wax daal ab kiimaan la moom sëriñ bi ci mokkal ak xariñ. Alxuraan ak xadis nag moom mooy ndab li nga xamante ni sunu borom daf ko caa denc. Mooy it alxuraan ak xadis it ñooy moom mooy magasin seeni mbóot, mooy balloog seeni xam-xam ci ni mu koy xarañe ci xarañ ko ak tafsir ko. Xeeti xam-xam yu bari la ciy génne ak yu nëbbu di ko jox ñi nga xamante ne ñooy déglu. Bokk na ci matu xelu sëriñ bi bari mbindeef yi daan ñëw ci moom, délégation yu bokkut, buur yi, boroom xam-xam yi, nit Yàlla yi, murid yi, ñi ziyaare, way néew doole yi, miskin yi, ak coow lu bari yeeg karang-karang yeeg buux buux loobu nit ñi fuñ toll, te bokkuñ mbir yu leen tax a jóg ak i aajo. Jamono bu ne ñu ngi ci bunt bi, guddeeg bëccëg, suba ngoon, sedd ak jamono tàngoor, noor ak nawet. Ak soxla woo gu mu soxla woon moom sëriñ bi waxtu yi juróom yépp moo koy jiite mbooloo mi, ak rawaatib ya ci war a la koy jiitu ci ay naafila ak la ciy topp ci ginnaaw, ak di bind mbind mu sax dàkk ci tagg yonent bi ak julli ci moom, ak di bind ci tawxiid. Yisaa mën naa génne ci weer loo xam dañ daan waxtaane ni lii daal fukki nit ñu seen xel mu fendi ñoo ko waroon mën a bind. Mën naan sax duñ ko fukki nit ñoo xam ni seen xelima fendiwul sax waruñu ko mën a bind. Ànd ak loolu lépp nag dara du jaxasoo la ci des, dara du benn aajo du jaxasoo beneen ba ci des, benn du lent ci ba ci des. Du yeexe mbir mukk ci waxtoom, du jaxase dara ak dara, du faussé benn rendez-vous bu mu joxe woon. Mu ni daal bu ñuy wax dëgg daal dañuy wax ni wax ji Abu Nuwaas waxoon dëgguwul ci kenn ginnaaw yonente yi ak saxaaba yi ni mu dëggoo ci sëriñ bi radiyallahu anhu. Abu Nuwaas waxoon dafa wane laysa ala Allahi bi mustankarin an yajmaa al aalama fi waahid. Yàlla daal du kiimaan ci moom nag mu fab moom du bépp dajale ko ci kenn. Ana man xel moo sell ba mën a jël sax buñ ko xaajoon fukki xaaj, benn xaaj bi képp ci lim yenn woon, xel mu mën a àgg fa musuñ ko dégg ci te xel mu mën a selle noonu te du lent te du jaxasoo déedéet. Ban xol Mu mën a àttan karang-karang yu bari yooyu, coono yu bari yi ak buux buuxloo nit ñi ak seeni coow, te du zenewu. Waaye nag man kaana lillahi kaana allahu lahu. Dafa dagg mboolem yi aju woon ci moom ak yi ko waroon gàllankoor, jafandu ci sunu borom, dawul yëg mukk lori noon ak nu mën a toll, dawul xemem it njëriñul soppe ak nu njëriñ la mën a toll, ngir ragal gum ragal borom ak wétliku gum wétliku borom ak jeex gum jeex ci boroomam ba dara desutul, jeex tàkk, bàyyi boppam, dara desutul lu Yàlla. Ak desam ci Yàlla lay des, waaye desul ci lenn, desut it ngir lenn lu dul ngir jëm Yàlla. Moo tax nag suñu borom mujj di ak déggam, doon ab gisam, doon loxoom, def it xolam muy sees bi mu dëkke moom Yàlla. Alaa lahul xalq wal amru. Mooy ki gën a gudd ci nit ñi am xel moom sëñ bi, ci wóoral gum wóoral, dëggal gum dëggal ndigal boroomam ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak wóorloom ci sunna si yonente bi ak ndigal yooyu, mooy dund gum ko dund. Moo tax yonente bi nekkoon di imaamam, di ab àndandoom, te wal mar'u ma'a man ahabba. Mu doon jàmbaar joo xam ni du ëppal, du rëy rëylu, du fonkoliku, sori lool ak doyadi, sori lool toroxtaane, xamul mukk tiitaange, xamul fër-fër, xamul it tuuti bakkan. Bakkan bu tuuti mooy xamul mukk lu ndaw. Bokk na ci li seere ak njàmbaareem tab gum tabe, jëmmi ak tab day seere ak njàmbaare, day seere it rëy bët, rëy bakkan, day seere it ak lewet gum lewetoon moom sëriñ bi ci mën a muñ, ànd ak nag respect aku tëyu raglu, respect ak raglu goo xam ni la ca seen suuf ak tey ak jéggale ak bale nekk ci, ak tey ci mbir ak wann mer. Ku bëggoon mbir yu kawe la di sib, du ku bañoon nit mbir yu suufee la, comme ni ko yonente bi waxe ci hadis ni inna Allaha yuhibbu maaliya al umuri wa yakrahu safasifaha. Noonu la sëriñ bi daan dunde radiyallahu anhu. Di yanu nag yu metti yi te du déng déng. Xew-xew jamono di def dénkum ci kawam, waaye lu dara rëy rëy boo dalee ci kawam yaay arrière, waaye sëriñ bi du yëngu, du arrière. Doon ku rëy itte, lu mbir rëy rëy mu ñëw taxaw ni ràng leen ma ko. Tartar yëpp mu koy bëttee jàll, bu ko wóoree ne bu ko bëttee ba jàll rek dana am la mu bëggoon rek, jaral na ko bëtt ko, radiyallahu anhu. Métit yu bari la daan jànkonte, jànkonte ko ay tiit yu bare bare bari yu mag yu rëy, waaye lépp rek mu ànd ak am xel mu la rafet ak dal. Jeexiti tartar mbaa jeexiti coono du feeñ ci moom mukk, mbaa jeexiti njàq. Mer du ko yóbbaale mukk, ndare day meral Yàlla. Di yanu coono yi bare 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 Mu mel ni sax xamut sax lan mooy ab coono moom sëriñ bi. Dafa mel ni sax daal ab noflaayam bépp rek mooy naa am li mu bëgg, loolu mooy noflaay bi, waaye nag sonn moom du ko def. Bànnee xam dafa nekkoon ci jëf ju sax dàkk ci biir ak bitti, doon ko tabe, doon ko baax ci bu xewal amee, waaye nag doon ko muñ, ku amuk doylu ci bu am nattu amee. Sëriñ bi mbamb yëpp da daan bëtt baaraas yi te du faale bakkanam. Lépp nag mu tënku rek ci lépp loo xamante ni sharia daf ko rafetlu, sàkku ko, tënku ci li nga xamante ni ci la suñ boroom, moom la suñ boroom melale tànnee fi ay jaamam, gërëm loo ko. Ci loolu daal ci la tënku woon radiyallahu anhu. Loolu kon mooy darsub ñaareel bi. Bu ëllëgee danañ dugg ci darsub ñetteel bi, te mooy ak kersaam, bari kersa sëriñ bi radiyallahu anhu. Di leen dox dig daje beneen yoon. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daje beneen yoon. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daje beneen yoon. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi.